Rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba mottali naal yépp, barke Xaadimu Rasul. Di ziyaare kilifa barab bi di Sëriñ Daam Lo Ngaabu, di ko ñaanal moom it mu sax fi lool te wér. Waaye di ziyaare bu baax Sëriñ Moustapha Lo, moom it di ko ñaanal suñ borom wéral ko, kàttanal ko ak mboolem mbokk yi mu feggool yépp, ñuy sëti Seex ma Babou Gueye. Écho bi bu ma nee deñ mooy gën. Di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di dog sunu ngant itam bu baax, ndax ni ma ko waxee woon ci biir rek, kal mayti bayna yaday muxassilin, taalibe ci kanamu sëriñam dafa war a mel ni néew bu ñuy sang, te ab néew du yëngu waxumaa di wax. Kon bu suñuy kilifa toogee ñu bëgg a wax, dana xawoon jafe lool, waaye ñu jëfandikoo ko ngir ndigal li rek, ndax Yàlla dafa dogal sëriñ bi moom doon koo xam ne Yàlla suñu borom moo ko tànnal boppam, waajalal ko boppam, ber ko ba melul ni kenn. Waaye itam bi mu tollee ci war a feeñ, ñu jaarale ko ci way jur yu sell. Bam tollee ci ñu war koo tàggat itam, jaarale ko fi ñuy jaarale nit ku baax. Ba mu tollee ci war a feeñ itam, mu liggéeyal Yàlla, jaamu ko lu ko kenn musta jaamu, liggéeyal Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam lu ko kenn musta liggéeyal. Loolu itam ñu ngi ko toxalee ci Serigne Moustapha Lo mu Serigne Da Abdourahman Lo, yal na Yàlla dolli leeram, di borom xam-xam bu sell bu rëy. Mu mel ni dañ ko laaj ni ko waxi Serigne Touba jooju mu wax ne jaamu naa Yàlla 3000 at ñu doog a tën sunu maam Aadama, te moom ñu koy askanale doomu Aadama, nan la mën a demee? Ndax Serigne bee ko wax wala waxu ko? Serigne Moustapha ni Serigne bee ko wax kay, ndax Yàlla bi mu bindee ruu yi ba jal ba wax alastu bi rabbikum, roog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a wax balle, sëriñ bi xam ni rasulullahi jël na tuur ba. Nee na boobee la ak ruum sabbal suñ borom, daal di koy wax: yaa rabbana salli ala man qad ajaaba bi bara yawma alastu awwala qabla sawi takkalumi. Te ginnaaw julli ci yonent bi, jaamu yépp suñ borom dañu koo sant rek, bind ñu moomu moom ñu moomu aji bind sant ñu ñu war koo jaamu. Waaye julli ci yonent bi dafa wax ni man Yàlla ak samay malaaka dañu koo ànd def ko ba noppi, ma dog leen koo sant yéen doomu aadama yi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sëriñ bi ni ko labbayka rabbi. Booba it diggante bi Yàlla bindee ruu yi jal ko ak bi ñu jëlee ruu gi tën ko ci sunu maam Aadama 3000 at la. Te julli googu ruug sëriñ bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamu Yàlla 3000 at yi ñu doog a tën sunu maam Aadama. Waaye 3000 at yooyu nag, sëriñ bi ci boppam bi mu ñëwee fii ci daaru dunya bay wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca jasbul xulub, dafa wax salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu awwala qabla sawi takkalumi. Kon moom sëriñ bi nag jagle googu mu am, sëñ Moustapha nee na Loolu kat li muy rëy rëy nag, 3000 at yi nee na am na lu ko ëpp. Ñu ni ko lu ëpp 3000 at yi? Mu ni ajaabani rahmaanu qablal xalqi sab'iina alfa sanatan bil xaqi. Mu ni suñ borom wuyu na ma lu jiitu muy bind dara diirub 70,000 at ci dëgg. 70,000 at nag moo fawxa 3000 at. Waxaat ni moom sëriñ bi ci boppam, keroog bi mu feeñee, nee na soxna Jaara ba mu ko fekkee ca bënn ga ñu ko dugal, ba muy wax nee gis na ko sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli dara. Neen da ko faa fekk ni ko sëq, ni ko xër, ni ko demal liggéeyal Yàlla, ñii dañ lay tardeel. Ni ko na nga xam ne gisagoo dara nag, da ngay door. Man sa way jur, keroog ba nga feeñee maa dégg nga sol ci sama nopp ni yow Yàlla nang ma may ma liggéeyal la lu la kenn jaamu la, lu la kenn musta jaamu, liggéeyal Rasulullahi salaatu alayhi wa salaam lu ko kenn musta liggéeyal. Ku bëgg a def lu kenn deful da nga daj lu kenn dajut. Maa ngoog. Sëñ Tuubaa ni gees yam ci muy soxna Jaara, mu ni soxna Jaara mën na ndey ku ne. Kon ndeyit lu am importance la ci doom. Bokk ci ak jagleem nag, mu jaayante keroog bi ko Rasulullahi fekkee fii ci Daarul Quddus, ci jàkka jooju nga xam ne mooy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina tabax, 15 fan ci koor muy def laxtikaaf, yonent bi fekk ko fa xaatabante ak moom, doon ko takkal garaatu xutbu samaan, ni ko dese nga 3 weer waaye dañ la koy taxañal. Sëriñ bi ni ko loolu baax na tey lu am solo la, waaye ñii nga àndal ci la bëgg a bokk, muy ahlu badar. Yonent bi ni ko ku ma mas a àndal dem ci ñoo, dem ci yow ànd ak ñoom, xeeb nga la ma la doon jox, sàkkoo bokk ci ñoom waaye mujjul sotti. Sëriñ Tuubaa ni ko ci laa bëgg a bokk. Ñu waxante ba yonent bi laajal ko boromam, suñ borom teg ko sart yami jaar. Yonent bi ni ko ku mas a jaayante moom, boo demee ba faatu te amoo ko da ngay ñàkk. Boo demee ba toll ci benn bis dese la nga xàcc da ngay ñàkk. Yàlla ku xàccanteeg moom dootu jaayante. Sëñ Tuubaa ni ko jaral na ma. Mu ni ko tee ngaa sàkku leneen? Sëriñ bi ni ko lii laa sàkku. Mu ni ko ah, boo faatoo? Mu ni ko yàpp yaram wi daal buñ ma téyelee ruu gi ba du faatu, yàpp yaram wi luñ ko sëf jom jëngor gi attan na ko. Yonent bi ñoq ñoqal ko. Sëñ Tuubaa ni ko ci gàttal xeeti daw rafa ci gën a yomb. Yonent bi ni ko waaw. Mu ni ko yow mi tax ñu bind ma ak Yàlla mi ma bind, jëlal sa bët teg ci sama jëmm ba keroog ngeen di gis ma raf, waxuma di daw. Lu ne ñu wan ko ko, fu ne ñu jaarale ko fa, loo xam ne xalima du ko bind, làmmeñ du ko tudd. Sëriñ bi bokk na ci li ñu ko njëkk a def. Sëñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou nee na keroog bi mu jógee fii jullee fi korite bisub talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi, 5 fan mu dem Mbakke Bari, bind bataaxelam boobu yónni ko Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti. Maam Thierno dafa dox ba Ndar mu dugg saxaar, dafa dox ba Louga mu dugg saxaar dem Ndar. Bi mu dëppee la jaar fu ñuy wax Nguñura ñaan, sëñ Mor Absa ñaan jox ko ngelamu loolu sëriñ bi doon war. Bi mu dëppee ba ñëw waxante, njiitu rambaaj ya dem wax sëriñ, dem wax gouverneur général ni ko kii du ku ñuy yéexe mbiram, du bokk ak Samba Laobé Njaay buur ba Jolof ak ña ca des, bu ngeen yéexee mbiram dana doy waar. Ci la sëriñ bi demee nag ba moom mu départ, ñu waajal 150 SPS ak 50 soldats, ñuy 200 takk der ak ci chef de canton ñoo doon jël sëñ bi Mbàkke Bari Jolof. Waaye sëriñ bi nag, boo ragalee Yàlla, lu dul Yàlla dalay ragal. Dégg nga bayitam bu siiw boobu mu doon yóbbaloo, jële ko ci Muhammad bu sayr: wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intal xool ustu fi ajami hattaline. Jagle googu sëriñ bi am nag, ci la départ ndeysaan ba gaa yi egsi Jeewal, mu yónniwaat borom daaru, borom daaru dem waxante ak ñoom, leeral ko njiitu rambaaje di interprète borom daaru. Waaye maam Ceerno jom ja, fit wa, ngor ga ak doyloo ga sëñ Tuubaa tax mu fungar ci leetar ba waaxu ba gis ku ñuy wax Mariane Diaw, ni ko dama bëgg nga interprète ma. Mariane Diaw ànd ak moom ni ko kii daa tuumaal ki ko doon interprète, mu bëgg nga interprète. Sëriñ bi ni ko nangu nañu ko. Gouverneur bi mu waxee loolu, ci la Yàlla dogale sëriñ bi dal di dem, mu liiral ko bataaxel ba noppi, mu ni ko li nga def lu baax la tey lu am solo la, te buñ ko xamee woon nii yëf yi du egsi fii. Daan ni ko ndax mën ngaa waajal borom Touba, wax ko mu ñëw balaa suba ci waxtu wi. Borom daaru ni sikkuwul. Benn pël njiitu rambaaje daal di koy lalal ay pexe, ni ko àndal ak moom, teg ko yoonu ferlu ngir mu réer ba waxtu wi weesu ngir ñu àkki sëriñ bi. Maam Thierno ànd ak moom ba timis jot, ni ko nañ julli, ñuy julli timis ba sëlmal, borom daaru geesu pël ba rucc ko dem ngir bëgg maam Thierno réer ba heure ba weesu bañ songi sëñ Touba. Borom daaru boore timisam ak geem ba mu noppee def ay lawraadam, war ci fasam joyanti directement wuti Mbàkke Bari Jolof.
Biñ jullee fajar ba noppi, borom Touba naan Ceerno yegg seegul, ñu ni déedéet, nees tuuti maam Ceerno ni jalañ. Sëriñ bi ni ko nañ feddali nuxur ak fas wi, ñu feddali. Borom Touba waaxu jub kër gi ba yàgg mu tudd Yàlla ca kaw ni sa borom araamaloon na sama duggaat ci kër gi. Ci la waaxoo nag daal di wuuti fas wi, daal di yéeg, dal di wax maam Thierno ni ko der ba. Maam Thierno samp aw xelam daw wuti kër ga. Sëñ Fallu keroog dañu yee bàyyi Thierno ngay daw. Bi ñu wooyee sëriñ bi, sëñ Touba ci boppam dox di mottaleeg maam Thierno waxtaan. Ci la jëlee loxoom teg ci boppu Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ni leen dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno. Booba nag Cheikh Mouhamadoul Amin, xisa bi toujours du ko indi, waaye li ko waral booba moom dafa nekk ndaam fii ci sëñ Abdourahmane Lo di jàng. Sëñ Fallu ak sëñ Mourou Moustapha ñoo nekkoon Mbakke Bari Jolof, sëñ Baara nekk Daaru Alimul Xabir ci sëñ Abdourahmane Lo di jàng. Sëriñ bi nag diggante boobu mu ni ko lislaam ji tilim na, laaj na borom kattan ak saabu ak ku mën a fóot, toog leen ma dem liggéey yi ñëw ngeen añ. Mennum sëñ Touba rek moo ma sa wax loolu. Keneen ku dul sëñ Touba bi ngay dem da ngaa wàcce luy kaamil ñaan lu ngir bu ma fa deseet na ngeen ma ñaanal. Sëñ Touba rek moo mas di dem ñaanal ñoñam ni toog leen ma dem liggéey yi ñëw ngeen añ. Départ egg tisbaar, jeewal julli tisbaar, takkusaan ñu waaj ni ko dañuy dem, mu ni jot naa ndigal ci fanaan. Sëñ Touba nee na ba njiit la waaxoo wut si ma, nee na ma wan ko ginnaaw jàng 50 bismillahi rahmaani rahim jàkkaarloog moom, nee na daa mel dañ koo firal mu nekk ca leneen. Nee na ma fanaan ba fajar mu julli daal di waajlu ñu départ, mu jaar kokki dénkaa newaat soxna Faat Isa Diop ni li mu àndal bu dee góor nañ ko te Mamad al Basir, bu dee jigéen Khadija. Sëñ Touba dem Ndar booba nag Cheikh Ibra na leer, ñenn ña nga naan Cheikh Ibra yenoon bagage, Cheikh Ibra dikkul woon jeewal. Cheikh Ibra Louga la dajeeg sëñ Touba. Booba Cheikh Ibra ngi fi ñuy wax Tasineer tam tudde woon ko bopp jaara. Fala sëriñ Mor Talla Fall feeña jamono ak sëñ Basiiru Fallum Cheikh Ibra. Sëñ Bas bi mu feeñee te fekk sëñ Basiiru Mbàkke feeñagul, Cheikh Ibra ni Basiirum sëñ Touba ngoog, tuddee sëñ Basiirum sëñ Touba doom, te booba sëñ Basiiru feeñagul jamono. Ñu ne Cheikh Ibra nag yëfam yi egg na nag, sëñ Baara fi nekk ak sëñ Moussa ak sëñ Fallu, moom mu ni Basiiru, mu ni ah la ma xam-xamu leen ko de, sëñ Bamba góor la njëkk a wax te lam wax rek kay am. Sëñ Basiirum Cheikh Ibra moom ak sëñ Basiiru Mbàkkeem sëñ Touba te moom lañ ko tuddee. Ñu dox ba sëriñ bi yegg Ndar, soxna Fatimatu maam angan ñu tuddee ko Mamadou Basir. Damay wax ne sëñ Basiiru mooy yoonu murit, ndax bi sëriñ bi dem ba yegg Ndar la fee ñu tuddee ko Basir mbékk. Bi mu ñëwee ba ñibbisi ba yegg Daaru Manaan, soxna Fatima Madu maam indi ko da ko ni foo toll mu laqad radiyallahu anhu moo isi ba yoon ak tata sajara ila axiri. Sëñ Tuubaa ni ko kon sa borom xamal na ma ni liggéey bi nangu na, te laay jooju la suñ borom doon gërëme saxbatu rasul. Loolu moo tax sëñ Basiiru di yoonu murit. Ba sëriñ bi dem moom la moo feeñ tombeeg mu nekk Ndar. Bi sëriñ bi ñibbisee nekk Daarul Manaan, da kon soxna Fatima du maam indi ko. Sëñ Moussa Ka koy wax ca way soxna Ami Seex wa, muy bisub keroog la soxna Fatima du maam andi sëriñ Basiiru muy siyaare daam. Sëñ bi ni ko foo toll, mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara ila axiri. Mu daal di ne ko sa borom xamal na ma ni liggéey bi nangu na. Kon listixaaru nangu liggéeyub sëñ Tuubaa ci tolluwaayu sëñ Basiiru ci njàng la ko sëñ Tuubaa feeñale. Daal di wax ne ba mu demee Ndar nekk fa bisub 5 fan ci weeru septembre ca la motti ahlu badar tàmbali asiru maal abraar ba toll baytu xaroor wara xara nasara bi kay ji wasan sunan wa sunanul xarooru. Ndawal borom Ndar woo ko, mu woolu Ahmadou Ndiaye ma béy mu màggat baras jox ko ko ni ko yaa may seere. Mu ne ko man lee ma faatu, xaw ma kañ ngay ñëw, xaw ma bala ngaa ñëw ma dem déet. Sëñ Tuubaa ni ko doo faatu te ñëw ma, te màggat na baras. Sëñ Tuubaa ni ko doo faatu te ñëw ma ndax yaay sama seere. Te 8 at sëñ Tuubaa am na ko ca tukki ba fekkaat Ahmadou Ndiaye ma béy. Ba mu demee bureau gouverneur général 83 nit la ak benn sëriñ muy sëriñ Touba. 83 nit ay jàmbaar lañ nag, ndax sëñ mag sëñ Balla Cokke ca la bokk, sëñ Makka Birama Xaali ca la bokk, sëñ Matar Ndumbe ca la bokk. Waaye ñoom ñëpp la tax ñu xonte leen gaynde ya, dañoo taxaw dëggal lislaam.